Micro bii, lu ma ci wax maa ko tey. Du ma waxantu, du ma wax n'importe quoi, te lu ma wax ay wax la. Moo tax ma ne képp koo xam ne yaa ngi mus nga ma seetaan, mus nga toog sama émission bi ma toog ak Doudou, di nga dégg ma ne ko cadavre ambulant nga.
Am nga mode feebar yëpp, wax nga ko.
Feebar yëpp yoon na ko yow, te dëgg la. Doudou, sànq man maa insisté ci avocat yi, Maître El Hadji Diouf sax d'accordul woon, mais man maa insisté ci avocat yi na leen wax leen ko, maa ko njëkk a wax. Parce que lu tax ma wax ko, Maître El Hadji Diouf dafa ma ne non Aïssatou, bëgguma ñu mettre en avant santé Doudou, parce que buñ ñëwee salaamaaleykum maaleykum salaam, ñu teg dossier médical Doudou, Day mel nañ cee làqatu.
day mel dañ cee làqatu.
Xam nga Maître El Hadji Diouf xeexkat la. Mu ne ma buñ ñëwee salaamaaleykum maaleykum salaam, ñu teg santé Doudou ci kaw table bi, dafay am lu muy nuróol. Day mel ne comme presque aveu de culpabilité, wala dañoo ragal, dañoo tiit. Insisté wu ma. Waaye maître Barou laa wax ne ko maître, damaa bëgg yow nga waxal ma santé Doudou, ndax samay raison fii laa koy waxee ci télé bi, ndax defe naa ni kuy jëw doo wax ci micro. Ku dem ba toog ci micro di wax, man su ma demee ba taxaw ci micro naan Doudou Coulibaly dafa cadavre ambulant la, jabaram toog ba may wax, jabaram a ngi toog, rakk magu jabar magu Doudou Coulibaly mbokkal ndey ak baay mi ngi ci sànq vidéo bi nga ma woon, borom verre yooyu, ki nekk ci ginnaaw, ki ma jaawale woon mu nekk ci ginnaaw Maître El Hadji Diouf, moo wax ndey Fatou jabar Doudou Coulibaly ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, même bu loolu amoon woon sax, mais man nga xam ne su ma nee aax sax aax ba tas. Waaw, dama ko warul dégg di nga dégg. Def naa kuy wax ci micro, kuy jëw doo wax ci micro, kuy déraper doo wax ci micro. Man damaa weesu déraper, mun naa juum na ndax nit laa. Waaye dafa naa ne micro bi dama ko use no gën a maa maîtriser micro de, damaa maîtriser micro. Man damaa juddu ak micro sama biir gémmiñ, damaa juddu ak micro. Doudou, loolu boo gisee ma wax ko, ma Maître El Hadji dama ko nangul, parce que man damaa am exemple. Farba Ngom bañ ko auditionné,
Farba
mooy bañ ko convoqué pôle judiciaire financier. Farba dem, wax naa la man boole naa ko ak samay avocat ak avocat yi fi ne xam ñoom ñëpp xam naa leen, ma leen nuyu. Farba mu demee dafa yorewaale woon dossier médical am, waaye dana avocat yi bu leen ko teg ci table bi, bu leen ko teg ci table bi tant que xamaguñu issue audition bi. Xam nga ñoom dañuy politique te dañuy bañ def faiblesse, te loolu dëgg la, yëfi góor la. Boo jaayee, boo wanee guerrier affaire yooyu, da ngay bañ def faiblesse, te comme ñoom ñu ngi jaayanteeg Ousmane Sonko, bëgg noo wane faiblesse. Léegi Farba ba mu demee ba juge bi décerne na ko mandat de dépôt, ci la avocat yi di doog a génneel dossier médical.
Tout à fait.
Juge bi rejeté ko.
Rejeté ko, tout à fait.
Après man ba ma laajee avocat yi, avocat yi sax am na si ñoo xam ne ñoo mer, ndax dañ ne Farba dafa leen ko waroon teel a wax, ndax Farba joxu ko avocat yëpp, daf ko jox kenn ci avocat am la ko jox. Ndax loolu moom Farba ruus na, et puis nag dossier médical c'est privé. Farba daf ko jox ci pool d'avocat yi ku mu gën a miin, koo xam ne xaritam la, mu yàgg ak moom, tur bi laa bi ñu tudd, mu jox ko ko, ne ko en cas de wuyaay yooyu nga doog ko génnee. Avocat yi mer daañu ne ci ma laaj leen pour naa ma ne loolu mu am ci avocat yi ku ma ne boo yore boo dossier médical, boo ne salaamaaleykum maaleykum salaam, balaa daraa xew, surtout yow nga xam ne cible nga. Ousmane Sonko ba mu ñëwee ba tey kan la fi convoqué koo xam ne da laa bàyyi nga ñibbi sa kër? Bëriwut. Ku fay dem duudoo ngi nii, Ndeye Fatou dafa préparé bagage am, valise am yëpp la préparé. Fii kuy dem da ngay préparé yëpp. Ndeye Fatou lépp la, démb la Ndeye Fatou préparé léppam. Fii ku nu woo Da ngay jàpp ne doo Doo dellu sa kër.
Dootoo delluwaat.
Léegi nag man expérience boobu ma am ci Farba Ngom moo tax ma wax avocat yi na leen dossier Doudou Coulibaly teg leen ko ci table bi, dossier médical, balaa daraa xew. Ndax Ousmane Sonko woowul Doudou Coulibaly pour rien. Daf kaa woo pour dugal ko. Démb bañ ko convoqué ci laa woo Ndeye Fatou, ndax man presque Doudou waxama ak moom. Man Ndeye Fatou, xam nga Ndeye Fatou moo yor lépp Doudou. Ci laa woo Ndeye Fatou ne ko wool médecin yi ñu préparé Doudou dossier am. Nga gànnaay Doudou xamul woon sax ne dossier bi mi ngi Ndeye Fatou, xamu ci woon dara. Man maa ne Ndeye Fatou nëbb ko ko bu mu ko xam. Ndax nag Doudou, moi je le défends, je le protège à son corps défendant. Ku ma yàgg seetaan xam nga ne sama plateau bi chaque jour ma reyanteeg Doudou ne ko bul wax lii, bul wax laa. Donc ma daa di woo Maître Baro, ndax Maître Baro laa gën a miin Aboubacry Bari, moom c'est mon frère. Te Doudou ma présenté, moom ko présenté. Aboubacry Bari Baro nit ku baax, sama xarit la. Maître El Hadj Diouf laa njëkk a xam ba may nekk stagiaire, mais Maître Baro laa gën a miin, ndax moom chaque jour dañuy waxtaan, dañuy déggan tous les jours, on est au téléphone. Ma woo ko ne ko mon frère Doudou, ragal naa bu demee suba Ousmane Sonko da koy jàpp. Parce que man je ne dis rien à la justice, ndax du ñëpp a mën a résister. Ma ne ko Ousmane Sonko mii da koy jàppaloo. Te damaa bëgg bu ñu koy jàpp, bu dee jàpp rek moo fi sës, ñoom ñu assumer seen responsabilité. Ndax Farba Ngom mi ngi ni la kaa Farba est là, Farba est gravement malade. Ba mu tegee dossier am nañ ko rejeté, di demande ay expertise yu kenn xamul. Lat Diop a ngi nii, noonu la feebaree. Lat Diop moom ba mu yëgee ne avocat yi dañoo déposé kii, dafa leen a mere, ne bu ne retiré leen ko.
Retiré leen ko, waaw.
Lat Diop a demandé à ses avocats ñu retirer son dossier médical. Lat Diop dafa ma ne tey rek dégg naa ko, Ousmane bu dee dafa bëgg ma dee fii, su ma fi deewee tamit nit ñëpp xam ne Yàllaa ma fi rey. Waaye duma ko may benn occasion di def yëf fi ñàkk fay, ndax man góor Yàlla laa.
Tout à fait.
Ma ne ko nag, ma ni kii Maître Baro, dimbale ma rek bu subaa yow porteel dossier bi. Donc ndax ñoom ñëpp maa leen woo, avocat yëpp man maa leen woo, coaché la ñoom ñëpp. Ñu ñëw ba nu xëyee suba ñu dem. Bañ demee directement, salaamaaleykum, maaleykum salaam, Maître Baro teg dossier balaa ñoo posé Doudou Coulibaly benn question. Li ma wax ne xam nga déggu leen ko fenn. Man maa ko wax. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Balaa benn question di jib, yow xam nga audition nu muy demee.
Waaw, maa la wax loolu.
Balaa daraa xew, ndax man maa insister auprès de Maître Baro, ma ne ko tegal dossier Doudou Coulibaly ci ko table pour ñoom ñu xam, ñu assumer seen responsabilité pour lu dal Doudou Coulibaly ci prison bi bu fanaanee. Bu subaa bu ñu déggee leneen na Sénégal ak àddina wërngël képp xam ne danoo rey nit. Ndax nag du ñëpp mën a supporter kii carcéral. Nan ko xam, buñ ko xamee ba pare luy xew-xew. Bañ demee donc balaa dara di xew, Maître Baro teg dossier bi. Ba mu tegee dossier, ba mu leen joxee dossier bi, ñoo ñu lii ko, ndax damaa defa ne ñi dof yi di wax mbalitu pastel yi di wax, soi-disant seen journaliste, seen chroniqueur nekk ci kii, ñoom ñooy wax. Waaye ñi tiim tele laay waxee, Aïssatou Diop Fall mooy wax, ñi tiim dossier médical Doudou Coulibaly, ñoom ñi ko tiit, enquêteurs yi ko tiim, ñoom xam nañu nekk ci dossier Doudou, ñoom seen bopp dañoo tiit. Xam naa dañ naan dañu ay sénégalais lañ, bu ñu wàccee dañuy seetaan télé. Xam naa dañ naan ñoom, mais kon nekkate kii toog fii di wax di kaf di ree, nekkate nii la mais ndax Doudou mën na rek mën a tromper nit.
Daa la wax loolu.
Doudou bu toogee fii moo tax chaque fois dama bëgg mu sori ma. Fii la sama wet lay dend.
Bu le temps maanaam dama bëgg professionnel, dama bëgg pare 21 heures, ndax Doudou mënu supporter 2 heures de temps.
Déedéet.
Mënu ko. Jom lay demee ak fit. Doudou nee naa bu doon sant ñun ñu nekk foofu ñëpp tey ñu ngi may dégg, mbokkam yaa ngi may dégg. Doudou ñu santem rek dañuy ragal naa gis nga Doudou doon santem.
Waaye faalewu leen.
Mooy nee naa la woon na Yàlla ak yonentem bi ak sama bakkanu doom, Doudou faalewul Ousmane Sonko.
Waaw, ragalul de, ragalul moom, ragalul.
Man du ma ne am naa fit ndax loolu bàqu la, waaye Yàlla xam na ne bu dee am naa ci benn, Doudou 100 millions la ci yor. Lu waaye di jënd mu jaay, lu waaye di jaay mu jënd ko. Du morom Ousmane Sonko. Doudou ak miin, ak Doudou ak miin ay dikk, Doudou ak miin ay audition, convocation, garde à vue, ak gaa miin.
Ñaata yoon?
Ñaata yoon Doudou ma juddoo ba tey, ñaata yoon kii di combattant. Xam nga dof yi ñoom dañu defe ne télé ak nit bi ñu commencé 2021. Ñoom dañu foog ne Sénégal 2021 la commencé, ñu foog ne état du Sénégal.
Ñoom ñun ñëpp 2021 lañ judd.
Ñun ñoom dañu foog ñun ñëpp 2021 lañ juddu. Dañu foog tam ne Sénégal mi ngi juddu 2021. Dañu foog tamit ne Ousmane Sonko moo sauvé sa moo xeex ak colon ya ba ñu am suñu indépendance. Dañu foog ne Ousmane Sonko moo jiitu Lat Joor ak ñoom Maba Diakhou Ba ak ñoom El Hadj Omar Tall. Nitu Pastef dañu defe ne le Sénégal a commencé ça, le Sénégal est né en 2021 et que c'est Ousmane, comme Christophe Colomb, Ousmane Sonko moo découvrir le Sénégal. Dañ foog ne Ousmane Sonko mooy héros bi dog buumu jaam yi. Ñoom loolu la ñu foog, waaye fii Sénégal la. Ousmane Doudou Coulibaly ba muy xeex di reyante, Ousmane Sonko mii xamul luy xeex, xamul luy reyante. Te ba léegi nii Ousmane Sonko xamul luy xeex, xamul luy reyante. Ba Doudou di rey, ba Doudou di mëkkante, Doudou moo mag Sonko, ëpp ko expérience, ëpp ko parcours, ëpp ko vécu. Di ni ko am jom, ni ko bëri valeur. Doudou ñun santem nañuy jooy. Gis bu doon santem ñun, man du ma fa sax teg sama tànk. Man ñaari yoon laa dem. Abou Diallo laa mës a demal ak Doudou. Te ni ma taxawee sax si Doudou nii, ñi ma fa gis yëpp xam nañ taxawee ma noonu, boobu taxawaay awma ko. Waaye Doudou nee naa la jàpp na ku ne, jàpp na ku ma ñu ma jege ñu ne, waaye ñoo ñëpp amul kenn ku ma defal 25 ans. Doudou Coulibaly lu mu la wax ci Aïssatou Diop Fall dëgg la. Bu ne Aïssatou Diop Fall day tox cigarette dëgg la. Bu ne Aïssatou Diop Fall day mandi dëgg la. Aïssatou Diop Fall day sàcc dëgg la. Lu mu wax ci man dëgg la, ndax moo ma xam. Ba may xam Sénégal xamuñu ma. Ba may xam man mënuma sax wax ci micro. Kooku bu du woon ñun santem dong, man santem kese laay sóoraale, santem rek laay sóoraale, santem kese. Bu du woon santem, je te jure, du ma fa sax teg sama tànk. Mais Doudou Coulibaly warul feebar yëpp à part cancer, te tele laay waxee. Doudou Coulibaly à part cancer, feebar Sénégal yi am na ko. À part cancer ak maladie sexuellement transmissible, ndax comme ñun dañoo yor ñu soxor ñoo xam ne fi ñu toll li may wax nii, da nga gis benn soxor ak ay ñu am nit yu am jikko bàyyi ma, dañ koy daggate tasaare ko seen yëf, def seen ay seen émoticône, seen affaire yooyu xam ni ñu ko tuddee, dégg nga, kokkali ko rek, ndax ñoom Yàlla moo génn ci seen xol. Daraay Yàlla suñu borom nekkul ci ñoom, daraay jullit nekkul ci ñoom. Moo tax li Adama Fall wax sànq, déglu leen waxu Adama, waaye di ngeen ci gis dara ci kanam. Fee bu bon nee naa Pastef ak Ousmane Sonko ak njabootam ba ñuy dugg ci réew, ba ñuy jël réew mi, dañ leen tàccu bravo, mais bu ñuy génn ci réew mi, wallaay lazim, tey daa waroon nekk suba alxamis. Lu ma la wax alxamis, jàppee ko, fayee ko bor. Bu ñuy génn fii, Ousmane Sonko buy génn ci réew mii, ay xeer moo ko fi tëbali.
Wallahi wallahi wa rabbul kaaba.
Xeer ba muy dugg dañ ko tàccu, mais buy génn fii xeer lañ koy la ko Sénégal yi tëbalee, ndax xamul Sénégal. Dañu am prétention jiite réew moo xam ne xamuñu réew mi. Man maa ko wax. Doudou Coulibaly ma ni cadavre ambulant la, dafa feebar, tappalewul. Kii tappale xam ngeen ko, mooy seen patron bi mooy tappale, te moo ko wax, assumé ko. Doudou tappalewul, dafa feebar. Enquêteurs yi gis nañu dossier bi. Du ma taxaw nag wax, mënoon naa taxaw wax, ndax Doudou lu ma wax ci moom dëgg la, li mu wax ci man dëgg la, xamante nanu. Doudou mën naa ko waxal lu ne, moom mën na ma waxal lu ne. Yàlla suñu borom bi moo def. Démb Adama Fall mi ngi koy wax fii, Doudou mi ak Adama Fall musuma xuloog ñoom ci àddina. Mësuma xuloog ñoom ci déggoo kii nee naa bu doon ba jàppoo mu mujj bi. Buñ ko bettul woon. Xam na ne bu ma woowee na ma 1 million mu doo ko ci table bi. Xam na ko. Noonoo xamante. Noonu laa xamante ak Doudou. À part cancer ak maladie sexuellement transmissible, Doudou Coulibaly a toutes les maladies du monde. Ku ko gis muy dox rek di nga xam ne warul te preuve baa ngi foofu. Xaaral kii jëlal ndax avocat bi moo may woo, jëlal na kenn jël yéen.
Voilà, ma ngoog. Donc soxna Aïssatou Diop Fall daal, defe naa ni fi mu ne campé na débat bi. Modou, yaakaar naa ni nag faaw ñu delloosiwaat xel yi rek, góorgóorlu ni àddina daal moom loo fi gis rek day jeex. Te nañu bàyyi xel bu baax a baax ni Yàlla suñu borom moom mi ngi nekk di gis lépp, te nañu bàyyi xel it ni dara yàggul. Te fi mu nekk nii mbir mi, régime bi actuellement def nañu un an et demi, te nee nañu 5 ans lañ fiy def, Adama. Donc li des bariwul te dara joxu leen garantie ne dinañ fi toogaat, même bu fekkee ni sax seen mébét dañu ne 2050 lañ fi nekk. Waaw madame, kon.
Léegi information, avocat yi laa doon waxal. Voilà, donc Doudou Coulibaly placé en garde à vue. Voilà.
Il fallait s'y
Donc placé nañ ko garde à vue. Mi ngi noonu ñu téye en garde à vue. Avocat moom moo wax léegi. Donc ñi seetaan Public SN TV am ngeen ko en direct. Waaw, donc téye nañu, placé nañu en garde à vue comme il fallait s'y attendre. Ñun ñëpp on s'y était préparé. Téye nañ ko. J'espère que di ngeen kontaan, j'espère que seen xol yaa ngi sedd, bëgg ngeen. Defe naa di ngeen gën a bëgg nag. Wax dëgg Yàlla, seen xol dina gën a sedd, seen vie dina gën a neex ndax Ousmane Sonko placé wu na en garde à vue Doudou Coulibaly. Ma wax nag ne sànq foofu laa toll woon. Mooy donc ce matin ba mu demee ñu liir, après dellool dossier bi Ndeye Fatou, téyewuñu dossier bi, ñu dellool ko, liir nañ ko nag ba mu mat, ñu dellool Ndeye Fatou dossier bi, ñu déglu ko bañ paree. Après xam nga avocat ci lañ ñëw rendre compte kon nit ñi, opinion publique, pour ñu xam. Bañ defee lool ba pare, après ñu toog di xaar di patienter. Avocat yi ñoom it dem def quelques affaires courantes. Jëlal ma jël jabaru Doudou.
Adama.
Waaw.
Nañ sant Yàlla rek, wax alhamdulilah rek ala kulli xaal. Yàlla baax na, ah, Yàlla baax na.
Sama wax du dañ. Ñoom ñi def lii nañu xool seen bopp.
Waaw, loolu ba suba, mais Ndeye Fatou téyel de, gérer rek, dégg
Ñoom ñu def lii, li ma waxoon sànq,
gérer, dégg waaw.
Dina tàng lool seen biir.
Waaw, gëm naa ko.
Xam nga doon waaj a tàng, mais dina tàng lool seen biir, dina metti lool seen biir.
Waaw, léegi.
Parce que tooñ nañ.
Non, Adus, bàyyi ma àggali yow, bëgguma nga wax ci ndax Waaw, bëgguma Adus.
Waaw, si. Waaw, bàyyil.
Bëgguma Adus nga kii.
Ne moom xam naa.
Waaw, bëgguma.
Am nga lu la metti.
Waaw.
Bon.
Xam naa, voilà, bëgguma Bëgguma nga kii.
C'est comme ça.
Donc voilà. Donc jabar ji laa doon wax léegi, Ndeye Fatou, très digne, très résistante. Lu ma wax rek, ma fàttali ne Doudou dara yóbbu ko prison lu dul militant Pastef yi ñoo toog, ku nekk ubbi sa live, ubbi sa plateau télé, dégg nga, ba kële mbalitu zéro limite yi naan dinañ yónnee vidéo bi procureur. Donc loolu la pas commissaire boobu daal di def ay yëf, bind ay yëf. Donc ba ñuy woo Doudou, procureur autosaisir. Waaw, dama jàpp ne loolu waxin rek dégg na laaj procureur mu autosaisir, am na ko ko saisir d'abord, muy doog autosaisir boppam, waaye loolu yëpp amul problème. Donc Doudou Mu toog di xaar. Man wax naa ak moom sax téléphone. Avocat yi ma ko paas. Très zen comme d'habitude, xam nga Duudu du onk. Duudu fii la def opération bu mag bu rëy. Duudu mii def na opération bu rëy en 2023. Booba mi ngi nekkoon ci diggante dund ak dee. Te pourtant maa ko tere micro yi. Boo ko xoolee nii CTO bii ñu ngi may seetaan. Foofu la defee, ndax CTO rek mooy def xeetu opération boobu fii ci Sénégal. Du def ko fa en 2023, opération bu doy waar boo xam ne mënoon na cee bañ a yeewu.
Jëlikaat
Waaw. Te pourtant boo ñëwee seet si ko, gis nga ba mu yeewoo ma ngay kaf di ree. Duudu du onk, du jàmba, du def dara. Ba pare Duudu jabar ji mooy léppam. Jabar ji moo koy pikiir, mooy def ay yëf, def nangam ak nangam. Donc moo tax sànq bi ñu ko bëggee tey moom laa doon nettali ba ko police bëgg dafa leen déet, kii mënul dem sans man, ndax maa yor garabam yi. Ndax du dafa am yu muy def toutes les heures, dafa am yu muy def toutes les 2 heures. Moo tax ma ne bu fi nekkee sama émission bu débordé sax du ma dépasser 2 heures yi. Toutes les 2 heures du dafa am yoo xam ne daf ko war a def. Donc mu toog di xaar. Mais gis nga mu toogee di xaar ay 18 heures moins